Kon lii tey ñuy def fii, mbébét boo xam ne la yàgg nañ koo am Ndiaffate, mu nekkoon nag loo xam ne facilut. Di rek nuyu population bi, nuyu chef de village yi fi ne, di nuyu imam yi, di nuyu jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk, nuyu mboolem notable yi nga xam ne ñoo fi nekk, di remercier aussi équipe municipale yi, parce que ñoo ma soutenir tey ba yegg fii, parce que su ma jaaroon ni ñu jaar ne du facile. Surtout tey dañu am premier adjoint bi ñu am tey, mu nekk suñu biir, nekk mag, waaye wax dëgg Yàlla duñu soutenir si lu bëri. Administration, ñun ay xale lañ. Jëkk a def convention partenariat bi nga xam ne moo am suñu diggante ak ñoom, ñu defoon ko mu gaaw, 106 millions rek la ñu waxtaanee woon, bëggoon ko def. Ñu ne dañuy élargir centre de santé bi nga xam ne moom moo nekk, poste de santé bi nga xam ne moo nekk Ndiaffate, ñu yokk ci ay bâtiment, yokk ko mu nekk centre de santé. Bi nga xamee ne toog nañu waxtaan ba ñu commencé exécution yi, bu ñu fàtte ne électrifié nañu, wax dëgg Yàlla, 10 villages, 11e bi moom xam naa ne léegi mu commencé, mooy Kër Ndimbu. Extension trois villages aussi def nañ ko, ñoom seen ndimbal aussi lañ ko defee. Construire ay salle de classe, trois blocs bu nga xam ne mooy lycée Ndiaffate, lycée Koutal ak école Ndiathiane. Forage bi aussi ñoom seen ndimbal lañ ko tabaxee, ak li nga xam ne reboisement yi nga xam ne chaque année, wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy jënd yëpp, mettre ko à notre disposition. Covid bii tamit ñu génn tamit, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci ñëw dimbale ñu si ceeb ak yëpp, denrée alimentaire, pour ñu dimbale askan bi. Kon wax dëgg Yàlla, loolu je pense que partenariat bu ñu war a rafetlu la, parce que comme li ñuy wax rek, partenaire moom noonu la. Je pense que su ñuy def partenariat, man loolu laa gëm, dañuy def partenariat gagnant gagnant. Ñoom duñu perte, mais ñun tam duñu perte, parce que tey bu ñu amee centre de santé bi nga xam ne moom lañ discuter, muy 106 millions, bi ñu toogaatee le président directeur, wax dëgg Yàlla, saa yu ñëwee Sénégal, Yàlla moo def xëy na mu am cofeel ci Ndiaffate, mu wax ko. Bi mu ñëwee mu ne non, man su ma sañoon du ma leen defal loo xam ne da ngeen di yokk, damay yokk xaalis ngeen defar centre de santé boo xam ne bu bees lay doon. Mu ne defaat leen études yi ngeen ñu yokk ko, mu yokkaat ci 116 millions, muy au lieu de 106, centre de santé fi mu toll nekk 222 893 000, yoo xam ne moom ñoom moom la ñu def ci centre de santé bi tey. Bi nga xamee ne def nañ ko aussi, wax dëgg Yàlla, nit tam du gàtt xel, te deuxième phase mu ngi ñu war a commencé. Ñu ne man tam ma ne naa dem xool yi au niveau de l' état aussi am bâtiment, parce que wax dëgg Yàlla, jigéen peut-être moo mel noonu, bu ñu jiitee ñun, bu ñuy def dañuy bëgg a def à chaque fois loo xam ne lu extraordinaire, loo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp bu ñu ci tegee seen bët. Ñu dem aussi, ñu ngi siy gërëm nag le président de la République à travers son ministre de la santé, mu jox ñu BCI bu am doole, boo xam ne wax dëgg Yàlla am na importance, nga xam ne war nañu mun a yokku bâtiment boo xam ne radiologie lay doon, odontologie ak boo xam ne bloc, voilà, benn bâtiment bu mag boo xam ne dañ koy yokk fii nga xam ne moom mooy fii, muy bâtiment boo xam ne bu d'odontologie, ophtalmologie ak imagerie médicale, boo xam ne ay échographie góor ak yooyu yëpp, parce que premier bâtiment bi nga xam ne mooy infirmerie dina am salle d'hospitalisation, am lépp loo xam ne moo war, am na maternité aussi, bâtiment am na ay logement aussi yëpp si biir, mais am na yeneen bâtiment boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko si yokk grâce à loolu. Kon loolu dañ si sant tam état, parce que tamit suñu waxtaan ak ñii les Salins du Sine Saloum tey bu demee ba aboutir yomb yomb, wax dëgg Yàlla, état tamit def na si loo xam ne yomb yu bëri la. Kon dañ si loolu, monsieur le préfet, sous préfet, dañ la koy seedeel. Ñu si gërëm le président de la République à travers son ministre bi nga fa nekk, centre de santé bii ñu ko fi tabax tey. Ñu bugg nag Ndiaffate, wax dëgg Yàlla, nekk district, ñu jël suñu district, parce que tey ku ne xam ne Ndiaffate dañ fiy jóge dem ba Ndofane, sori nañu lool. Voilà, bu ñu amee centre de santé bi tey, wax dëgg Yàlla, parce que ñu ngi nekk études yi, foog naa la directrice kii bi nga xam ne moo nekk hôpital régional ñëw na ba def visite yi, muy à te Sinthiou Passy ak Caaxu Diofior, ñu def ko poste de santé déjà. Yaa am yeneen village, yeneen fi yoo xam ne tam ñu ngi suivre ba nga xam ne ñun dinañ mën a am suñu district sanitaire fii, nga xam ne du Ndiaffate rek a fi faju, mais dëkk yi ñu wër mu yeneen communes yi, ëllëg balaa ñu dem di def ay transfert, yenn transfert yi Kaolack, dinañ mën a fajoo fii. Kon loolu sant Yàlla la.